Mu mel ni ay farata kon bu nu koy wax mooy xam say farata ci diine. Kon baatu ci diine bu ca tàbbee dana mel ni kon ku bokkut ci diine taxut nuy wax. Xam say farata ci diine kon bu ñu ko déggee jullit ñépp ci lañ bokk, dana war ñu xam seeni farata. Mu mel ni kon la cay jiitu doon na baaxoo ñu leeral lan mooy ki nga xam ni daa war a xam ay farataam. Loolu bu ñu koy wax kon dañuy wax mukallaf mi nga xam ni diine togg na ko jëf. Mukallaf mi nga xam ni diine togg na ko jëf nag dana am mukallaf mu góor, waaye dana am mukallaf mu jigéen. Mukallaf mu góor ak mu jigéen lay waral ñu bokk ci diine ba diine di leen togg jëf. Kon dañuy xam ni faw ñu dellu ca lan mooy ponki diine. Diine nag bu nuy wax ni lan mooy diine, dana nu xam ni diine dafa am ay xaaj. Bu nu bëggee xam lan mooy xaaji diine, xaaji diine ñett rekk la.